May la ndigalal joxe ko. Yow ci sa bopp nekkuloo ci wenn yoon, da nga nekk bopp yoon. Bu fekkente ne nit ki nekk na xutbul xaws, suñu borom doon loo ko xutbul xaws yi ko jiitu yépp day amee seen wird, waaye moom du nekk ci wenn yoon. Kooku Muhammad yu dong lay doon, maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax gis dégg ngeen bi nu ñu wax baytoo ba naan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba yonent ne ko jaharan ana aya buniya fa inni la murabbika da siwaaya. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wird wi, daf ne ko kenn ku dul man du sa sëriñ, bàyyil ñooñu ñëpp. Sëriñ Tuubaa moom it radiyallahu taala anhu ci géej gi bañ ko fàtteloo lépp ko nit waxoon, li ko nit xamaloon ci wird, suñu borom jox ko ba mu ko daataan jox wirdu boppam, daf ko jox wirdu yooyu yëpp boole ko ci. Loolu moo tax muy wax ne li qutta ma faaqa bihi al-Jeylaani alayhi ridwaanu lazi alaani, li qutta ma faaqa bihi Abul Hasan bi xidmati nabi jadil Hasan tamamta li bi ma bihi Tijaani faaqa wa kunta li bil marjaani. Maam Cheikh itam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko jox wirdi yépp. Gannaaw nag yow da ngay nëbbu, doo xotti yoon, waaye wirdi yépp a ngi ci sa loxo. Loolu li ko firndeel li mu wax, li ma nettali sànq ne nee na mboolem ku fi nekk maay sëriñ, boo ko bañ ak boo ko nangoo, boo ma xamee boo ma xamul, ndax maak sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik noo fi nekkoon, kenn ku ci ne bi mu demee dénk na ma ñooñam, ñëpp ngi ci sama loxo. Loolu leer na. Ñaar yooyu.
Maa ngi jéggulu, waaye damay laaj benn laaj, ndax maam Cheikh dafa wax ci way wi ni bidaayatuna lil awliyaa nihayatun, nihayatuna lil anbiyaa bidaayatun. Sunub tàmbalikaay mooy yamukaay wàllu yi, sunub yamukaay di tàmbalikaay yonent yi. Te ab yonent ñi ngi ci mujj a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te téere yi dañu ni gannaawam beneen yonent dootul am. May laaj nag ndax maam Cheikh ba fi yonent gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo féete kaw ci jullit ñi wala déet?
Gis nga waxi wàllu yi dañ ne aqwaluhum tutwa wala tunshar, seeni wax dañ koy taxañ, kenn du ko lemmi. Gis nga li sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan te Abdul Wadud da ko wax: kalaamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Seeni wax bu la jaaxalee yow mi xamul dara, waxal li Abdul Wadud waxoon. Abdul Wadud dafa ne woon waxi wàllu yi day man xaw ma ko, ndax ñoom ay wàllu yi lañu, man Abdul Wadud laa. Seeni wax buñ ko seetee dañuy jaaxle, dañuy jommi. Gis nañ ci awliyaa yi ku ne ba ma nekkee ci berceau yonent yi la ñu toppoon ci man. Loolu lu ko mës a weesu. Gis naa ci mbindum Sëñ Tuubaa, ci mbindum loxoom, loo xam ne du ma ko nettali, ci yu mel noonu la. Dégg naa ci mbiri maam Cheikh loo xam ne itam du ma ko nettali, yu demee noonu la. La ñuy wax nag ñoom ñoo koy xam, nit ñi duñu ko xam, ñeneen ñi duñu ko xam, ñoom ñoo koy xam. Waaye li ñu wax rek dëgg la, waaye fa muy tegu nga dul xam. Ndax li tax sax ma gën a gàttañ lu ci yennati wax yi, nit ñi dañu dul xam fa mu tegu, ndax fekk nga xam tasawuf bu baax. Bi ñu fi nettalee ne Sëñ Tuubaa bind na ne jaamu na suñu boroom 3000 at te booba tënaguñu aadama, jàngkat yoo xam ne murit lañu di boroomi xam-xam nee ñu loolu taalibe yi rekk koy wax, waaye nekkul lu am, ndax mënula am. Waa ji ma ko waxoon mu ne ko waaw, kon yow na ngay def ajaabani rahmaanu qabla al xalqi sabina alfa sanatin bil xaqi. Kon nooy def loolu? Suñu boroom nangu na sama ñaan, wuyu na ma 70,000 at te tënagul aadama. Xanaa 70,000 at moo ëpp 3000 at. Ma ne la ñoom seeni wax wax la joo xam ne meneen keneen mënu koo xam, ndax ki ne suñu borom bu doon jëmm juñ la mën ne mu ngi nii, dama naan leen naa ko tëriix ba mu ngi sama biir bii, soo lambee daj ko ci. Ki ne suñu borom jaar naa ko foo xam ne kenn mësu ko faa jaar. Ki ne suñu borom maa ngi demee ak moom ni bépp demee ak daakaande ba, garab gi ak lii ciy jooyee di ci génn nañu demee ñoom ñaar, nen laa demee ak suñu borom. Loolu xelu doomu aadama waru koo jéem a xam, mënuñu koo xam, mënuñu koo xam. Kon loolu Abdul Wadud wax rek, te sëñ Tuubaa nettali ko ci Masaalikul Jinaan: kalaamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud. Limaamu Junaydi bi ñu ko laajee aarif billaahi na muy mel, dafa ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi. Fekk dañ ko ko njëkk a laaj mu ne kaana huna fa zahaba, ñu dellu ko ko laajaat mu ne kaa'inun baa'inun, ñu dellu ko ko laajaat mu ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi. Yooyu yëpp fekk na nit ki li ñuy wax wusul dëgg bu ko ak bu àggee ci boromam ba àgg ci boromam ba naan ca géej ga, dëgg la, géej gi dañoo bari.
Naanuwaay yi dañoo bari, moo tax wàllu yi ni ñu wuutee, ni seeni jëmm wuutee, seen biir noonu la wuutee, seeni naanuwaay ak seeni zawq, seen gustation noonu la wuutee. Léegi gis nañ Cheikh Abul Hasan Chazili, xutbul xawsu la, nee na juróom-ñetti géej laay naan, ñeent ñi ci asamaan, ñeent ñi ci suuf. Ñeent ñi ci asamaan mooy Jibril, Mikaayil, Israël, Israfil. Ñeent ñi ci suuf mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Maam Cheikh moom nee na ci géejug jëmmi Yàlla yi lay naane. Yooyu wax ay wax la yoo xam ne nan ko bàyyi ak seen borom, ñoom ñi koy wax ñoo ko xam, buñ ci dugg, bu nu ci dugg. Ndax waxtaan naa ci tuuti ci ay nit ñoo xam ne ñoo ma sañaxal bu mu waxtaan ci mbirum maam Cheikh, ñu fab kaset boobu ci seenu ñàkk xam ak seeni sentiment yi personnel, tasaare ko ci fépp, wax ci lu nekk ba mu indi réaction yu nekk. Waaye bu fekkonte ne toog nañu ñoom ñooñu ñëpp sulli laaj boobu, danaa leen tontu tontu yoo xam ne daañu xam ne dañoo xamul dara, dañoo xamul dara, dañoo xamul dara. Sëñ Moussa Ka lu mu wax, sëñ bi mu naan sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Mag ñi fi nekkoon ñëpp boroomi xam-xam lañu, waaye teguñu ca baat, dañoo xam tasawuf lu mu doon. Sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Ku ko wax ñu toj sa gémmiñ. Ah, waaye léegi